Jeexale ak mbirum élection locale yi nga xamante ne nii ñu ngi ko war a amal 23 ci weeru janvier bi la ñu nekk. Campagne yi door na, yëng-yëngal yi bëri na, dëkk baa ngi riir. Naka nga gisee li ni mel? Ban appel nga si lancé ak lan nga gis ci ay locales yi la ñu dégmal?
Waaw, ñi nga xam ne ñoo topp ci leader yi, ñi bëgg a doon maire, ñi topp seen ginnaaw, nañ ci demee xel, bañ ci demee xol, bañ cee xuloo, bañ cee xeex, ndax xuloo be xeex bi amul njëriñ. Ñi nga xam ne nag ñooy xëccoo maire, ñi nga xam ne nekk nañ fi laa njëkkee ba pare, ñi nga xam ne nekk nañ maire te liggéeyuñ dara lu dul jël suñu xaalis bi lekk ko, nañ leen sànni ca àllub kaañ ba, boole ne nag golo ya nañ dem ca xaj. Parce que ñun ku suqali suñu réew lañ soxla, ku am yërmande ci sunu askan. Soxla wuñu kuy lekk sunu alal. Ñun li ñu soxla mooy maire bu am jom, maire bu am fulla, maire bu am yërmande. Sunu canal baa ngi nii. Ku bëgg a doon maire day moo ne daf koy defar. Ku bëgg a doon maire, maire bi defaru fi dara fii, du dëgg. Heure bi waroon naa fekk yëmbal benn baraak kaase am sa mbaj am nekk ay tali karo, boo ñëw doo sonn, sa morom buy seeti Selbé Ndom du sonn. Kon na askan wi yeewu. Maire bu fi def dara, voté waat leen ko mu amaat deuxième mandat. Maire bu fi deful dara, ngeen seet keneen koo xam ne am ngeen ci moom confiance, am na yërmande, comme ni ka ki bëgg a defar sunu canal bi, moom lampe yëpp taal na ko. Sénégal nag, boo bëggee dara da ngay profité def. Ah, ku fi deful dara nag, maa ngi ñaan askan wi, àdduna bi yëpp, Sénégal yëpp, maire bu fi deful dara bu leen ko voté laat, ndax seen malheur lay doon, seen jàmbat lay doon, seen alal dong la ñuy lekk. Loolu laa wax man. Ku def lu baax nañ ko votel, ku deful lu baax nañ ko sànni. Ne suñu canal bii, ki bëgg a doon maire de moo ñu taalalaat lamp yi, moo ñu bëgg a defal suñu canal baa ngi nii. Bu la neexee kii su Mouhamed su paree jël canal ba na mel. Maire yàgg na fi te defar ko. Keneen ku bëgg a doon maire moo ñu ko defaral. Kon kooka kat sooy voté, kooka ngay votel kat. Ki tax xetu kii foos bi dëñ, kooka ngay votel. Ñëpp laa wax, bàyyiwuma kenn. Maire bu fi liggéeyul, bu ko kenn voté laat. Xuloo maa ab maire na, xeexu maa ab maire, du dëgg. Maire bu fi baax daal nañ ko votel, ku fi bon nañ ko sànni. Loolu dong yomb na. Loolu buñ koy def Sénégal léegi mu neex.
Mais bu ñuy xëccoo, ñëppay baax, ku nekk kay wane rek say yu jëf yu baax, ku nekk kay dal di progresser, di def ay mbir.
Waaw, déggoo li ma la wax, ku bëgg dara Sénégal, boo bëggee doon président, am na ñu ci bëri ñoo xam ne su ma doonee président dinaa def lii, su ma benee doonee ministre dinaa def lii, su ma doonee nangam dinaa def lii, waaye buñ ko doonee duñ ko def. Waaye xanaa ku jël volontaire pour bëgg a doon maire, bu la Yàlla defee maire kay, nga war a xam la taxoon nga bëgg a falu, wala xaalis baa taxoon dangaa amutoon dara bëgg a am. Kon ni ma xam ne ñu bëri dinañ ñàkk, nañu gore. Xaalis fi lañ koy bàyyi, xaalis bi fii lañ koy bàyyi, dëgg gi moom ngay yóbbu ak la ngay dimbali nit ñi. Waaye gis sa askan sonn, canal yi xasaw, nga yore sa xaalis, yore say 4x4 nganda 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 ba toll ni building, te ba nga koy doon lu ndaw, lekk xaalis askan, nga defee ne loolu dina la jik, du la jik, ndax la nga war a defar defaloo ko. D'accord ma si loolu.
Loo ci gis ba xam ndax Yàlla dina si wis ndox mu sedd?
Xam nga, Yàlla bu ci wis ndox mu sedd day fekk nit ñi ñoo koy sàkku. Xam nga, man mii Yàlla dina ma ci wisal ndox mu sedd, ndax génn ma xeexuma ndax benn meer. Yow mi nag ñàkk fayda toppab meer ba tax nga cay xeex, buñ la ca xaañee bul tooñ Yàlla, yaa ko def sa bopp. Mën ngaa ànd ak ku la neex ci diplomatie, du dëgg, ci fulla ak fayda, ànd moom bis ba jotee nga dem votel ku la neex, mais bul ca xeex. Dangaa bëgg Ahmed bëgg ma bëgg, ñi ànd ak man nañu ànd ak man, ñi ànd ak Mouhamed nañu ànd ak Mouhamed, ñi ànd ak yow nañu ànd ak yow. Ki nga xam ne moo war a gañe rek moom mooy gañe, c'est tout. Bu Dakar mooy gën a metti, ndax ñoom Diop Sarr ak xaw ma kan ak kan.
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Foofu tamit gisoo fa leen.
Waaw, xam man Diop Sarr su ma doon voté du ma ko voté, ndax daf ma convoqué brigade de recherche. Bien vrai que ne ca Macky Sall la nekk, waaye man Diop Sarr daf ma yóbbu woon brigade de recherche, affaire corona Diop Sarr la. Ba ma déggee mu wax rek laa xam ne man mii la Diop Sarr di wax, te man Diop Sarr c'est mon frère.
Man li ma bëgguma Sénégal am corona. Ba tey jii bëgguma Sénégal am corona. Lépp luy faagaagal sama réew soxlawuma ko. Loolu jël woon Diouf Sarr di ci wax, ñu koy jay mu ci wax. Doole ji waay am rek, Yàlla la ëpp doole. Xëy na dañoo xam ne Selbé ab jigéen la rek bu susul fenn. Man staff sax awuma ko. Su fekkoon dama am staff, yenn yuñ may def yëpp duñ ma ko def. Yow ñeme ngaa taxaw rek dem ci Wally, egg ci Wally noonu, doo ci yegg, ndax am na ñu taxaw. Ñeme woo dem ci Youssou Ndour, doo fa yegg. Keneen ak keneen doo fa yegg. Xam nañ ne aw ma staff, moo tax ku jóg rek da. Waaye Diouf Sarr waroon naa rus loolu, nekk ca wetu jiitum réew, di yore sab xaalis, di yore ay 4x4, seet ab walaakaana bu la deful dara nga di ko xoqatal. Bart moom guerrier la moom, je l'aime beaucoup.
Déggee Bart nga bëgg mu doon mu jël na raw gàddu gi ci biir bu Dakar.
Na Bart jël, Bart laa supporté, Bart mooy guerrier bi. Moom dañ ko sonal nag, dañu sonal Bart lool. Mais man que le meilleur gagne. Ku jël rek, damaa wax li ma Diouf Sarr def rek neexuma. Bu ko Barthélémy Dias jëlee, Sénégal la. Bu ko Diouf Sarr jëlee, Sénégal la. Bu ko keneen ki jëlee itam, lépp Sénégal la. Mais ku Yàlla nee na am rek, parce que fi mu ne nii Macky Sall nag daa takku. Oui, affaire yu maire yi, fu ci nekk day jël ku bokk ci gouvernement bi place fenn. Moom bu sañoon day am zone yu bëri gagné. Su gagné nag day baax ci moom. Waaw, loolu moom gis jàmbat boobu gis nañ ko. Gaa gaa duñu politique, musuma politique, mais gis naa ne daal président jóg na jóg goo xam ne mairie bu ci nekk jël na kenn ku bokk ci moom, bëgg mu gagné mairie bi. Loolu moom gis nañ ko. Mais na Yàlla wis jàmm daal. Ñiy voté ji nañ dem voté ci ndànk, ci jom, ci fulla. Ki nga xam ne perte na, na xam ne Yàllaa ko perte loo. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom nañu dal, moo gën ci ñoom. Man jàmm laa bëgg Sénégal, bëgguma ci benn problème.
Ñu gis ne sax su élection amee sax faw rek tojante bopp am ci.
Xam nga ku ci mel ni Bara Gaye, ñaanuma ko dërëm parce que maa ngi am dépasse. Kooku tabax na marché, Bara Gaye tabax na marché, Bara Gaye tabax na police. Ko ñoom def na fa ay tali karo, macha Allah. Xam nga ku mel ni Bara Gaye jar naa falaat, ndax liggéey na, am na yërmande ci askan wi. Gis naa ay silmax sax Bara Gaye da leen di dimbale, ay kaye Bara Gaye da leen di dafay joxe élèves yeeg yëpp, ouverture lépp lépp lay joxe. Kon maanaam képp daal, maire yi nañu góorgóorlu jéem a def lu baax ci xaalis bi ñu leen di jox. Waaw, te xam ne askan wee tax ñu leen koy jox, nañ ci dimbale askan wi, def ci ay tali karo, def li ñu war a def ci réew mi. Waaw, mais jox la xaalis nga banque ko sa kii baaxul.
Am na solo. Ngir tëjee waxtaan bi, ban message ngay lancé ndaw yi ñeel élection locale yi ñu jëm?
Waa ñu bëgg seen bakken yi, seen yaay dañ leen a yaakaar. Ku ci mel ni man am benn doom, ñu ci am 10 doom sax, bu ñu sañoon seen doom du ca dee. Gis nga match yi, xale yaa ngi ciy dee, ñu ngi koy xeex. Ku xamoon ne boo juree doom ba mu màgg mët a tekki, doo bëgg mu dee. Boo sañoon day màgg yore la, yóbbu la màkk, jëndal la kër, nga yore sa kurus rek di ko ñaanal. Na xale yu moytu, na xale yu moytu, xale yu ndaw yee dem de, nañu moytu bu baax a baax. Ànd ak sa leader, àndal ak moom ci fulla fayda. Jour ba nga ànd ak moom voté, demal ñibbi. Bu fa nekk di xool keneen, yoon keneen sa yoon nekku ci. Yow li la war def ko mooy sa digganteeg diw, yow moom nga faral, am nga sa identité, demal nga votel ko. Soo paree demal sa kër ñibbi. Bu ko ñëpp defee jàmm ne ñooy. Waaye Mohamed candidat la, xaaral ma jéem a xeex ak ay kii élément Mohamed. Ah, élément Mohamed bu la gënee dof mun ne laa dóor nga dee, sa ndey ñàkk. Xale yi nañ bëgg seen bakkan yi, da ci am solo.
Macha Allah, am na solo maman. Ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñu doon seetaan. Vraiment kontaan nañu ci laaj yi ñu réponse yi ñu apporté si suñu ay laaj. Macha Allah, rax si dolli leer na nañ, te aussi jox nga ñu ay exclusivité. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñu doon seetaan.
Waaw, di kontaan rek, di tàllal ñëpp loxo. Ginnaaw bi ma tàllalee Yàlla loxo, Yàlla laa njëkk a tàllal loxo nag. Yéen nit ñi duma leen tàllal loxo de, Yàlla laa njëkk a tàllal loxo, di ko ñaan ci barkeem ak ci darajey Seydina Muhammad, sunu joueur yi, sunu Sénégal gi, Yàlla na Yàlla teg loxoom, puus ñu rek bañ dem ba ca kanam, darajey Seydina Muhammad. Yàlla bu sunu yaakaar tas, yal na Yàlla ubbil ñu xéewal. Loolu lay tàggatoo, Di tàllal nit ñi loxo, ni ñun ñëpp nañu ànd tàllal Yàlla suñu loxo te bañ a soxorante, bañ ne Selbé day wax dañ koy yàqal. Yàqaluñ ma, seen bopp la ñuy yàqal. Seen mënumaa yàqal, Yàllaa may yàqal, waaye du nit dëgg. Buñ ma yàqalee ci lii may wax, seen bopp la ñuy yàqal, ndax Sénégal ay perte. Bu Sénégal amee, ñun ñëpp la, ndam li ñun ñëpp la. Kenn du ma jox coupe bi, kenn du ma jox xaalis ba, dañ koy investir def ci loo xam ne doomi réew mi dañ ciy liggéey. Man loolu rek a ma ñor. Di leen wax képp ku ma soxla, wax naa numéro yi, ngeen woo ma, ñu seetal leen seet bu set wicc. Seetkat bi fi gën a aaya ngi nii, seetkat bi ñu bindal livre ngi nii. Lu benn seetkat bu doon trophée ma ne jël naa ko, mais Yàlla def na du ma tiitaru. Tiitar amul njëriñ, ndax loo mën ba di ko tiitaroo rek, am na ku la ko ëppale. Na mu Yàlla dafa bëgg dal. Ok, na Yàlla def jàmm ci réew mi, élection yi doon jàmm, ànd ak féex, yoon lépp mel ni géej. Ah, Coupe d'Afrique bi na ko Yàlla def ni géej, féex, neex, sedd guy ci darajay Seydina Muhammad. Waaw.
Macha Allah mama, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Yow it di ñaan rek Yàlla defal la jàmm bu baax a baax, di la kontaanee, di kontaanee également ami internet Seneweb yëpp, di leen dig daje rek si yeneen i waxtaan ak yeneen i invité. Di jaajëfal Mouhamed Sarr mu faree woon ci côté caméra gi, di leen wax rek ba beneen incha Allah.